Tey ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat yu examen yi. 56 tests la ñu def. Ci 56 tests yi, juróom-ñeent ñëw nañ nekk positif. Ci juróom-ñeent yi, ñeent yi ay cas importé la, juróom yi ay cas contact la. Tey donc mën nañ wax ne am na 47 cas yu ñu recensé boobu ak léegi. Ci 47 yi, juróom yi wér nañ, 42 yi ñoom ñoo nekk en hospitalisation, ñu leen di toppatoo. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi demander population yi ñu topp digal yi ñu leen jox ci xeex bi ñuy xeex le Covid 19. Maa ngi leen di remercier bu baax.
Waaye papa, lan mooy COVID 19? Ban genre feebar la noonu? Dafay lore ak di reye.
Xam nga sama doom, feebar bi ñuy wax COVID 19 mbas la bu dal ci suñu kaw. Feebar la boo xam ni benn virus moo koy joxe bu tudd corona, te virus boobee su la dalee dafay faagaagal sa soldaaru yaram yi, te su boobaa mën na la lor mbaa sax ñàkk bakkan xaj na ci, rawatina ci màgget yi, tuut tànk yi ak ñi am jafe-jafe wér-gi yaram. Te li ci gëna doy waar mooy kenn gisagul ab garab bi koy saafara.
Waaw, loolu de doy na waar de. Waaye nag papa, nu ñuy def ngir fàggu ci COVID 19?
Laaj nga ma lu am solo sama doom. Ngir moytandiku ci feebar bii di COVID 19, yenn matukaay yi yu mata jël la, yu ci mel ni bàyyi di joxe sa loxo, di foonante wala di akolaat kenn, di raxasu say loxo ak ndox ak saabu wala di jëfandikoo lii di gel hydroalcoolique, di wéye di takk masque fépp foo nekk, di fexe di soriantoo ak beneen nit soo leen nekkee ñaar, surtout ngeen taxaw sa nawle, te di faral di sëqët ci seen conc wala di tissooli ci kaw mouchoir à jeter. Suma doom, yii de matuwaay yu yomb suñ ko defee dinañu aar ci feebar bi di COVID 19. Ngir jàmmarloog ak bile feebar am na ay digle yu leer, mooy di geste barrière yile nañu ko topp.